Ahlan wa sahlan. Yéen a kaay xëy fësal ñu doole koog référence. Yéen a kaay ñëwaat ak ñoon ci bis bu tiis bi nga xam ne si ne daloon na Sénégal, bisu 26 septembre, muy suxuk batalo Joola. Ñëwaat na di ko fàttaliku ak li nga xam ne si ne moo ci jotoon a xew. Doonoon bis boo xam ne si ne Sénégal gi yëpp sa ngémoon ci boobu la bis. Tey tombeeg bis biñ koy fàttaliku tax mu ñëwaat ci. Ba tey révélation yéen a kaay ñëwaat ak ñun ci bisu tay bi nga xam ne ci lañ war a def dépôt candidature législative yi. Tey jii daal mooy daj dëpp gi, tey jii ci la affaire yi nar a leer ñan ak ñan ñoo pare pour doon ay député. Ba tey révélation yéen a kaay ñëwaat ak ñun ci ki nga xam si moo di Mame Boye Diao mi dem ne day jàppale Pastef. Journal bi samp laaj di laaj ndax Mame Boye Diao dafa dem ànd ak Pastef ngir daw reddition des comptes yi, wala lan moo tax mu dem ne day ànd ak waa Pastef. Ba tey journal bi mooy laaj. Ki laajut te wax ay dëggam yu kenn dutul fàtte Afrique, àdduna wër nga këpp, mu waxee ko ci lu ni koo koy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Discours bi mu def démb daal, journal bi ngi xamal ne histoire dootu ko fàtte, ñëpp dinañ ko retenir. Yëkkati na fa ay kàddu yu am solo, wax na tamit ci guerre bi nga xam ne si ne moo dox ci diggante Gaza ak Israël, du wax ni ñu teg arme yi, wàññi reyante bi, xam ne lépp ci jàmm la xaj, nañ teg lépp waxtaane ko ba ñoom ñëpp ànd nekk ci jàmm, bakkan yi rot bari na lool. Loolu président Bassirou Diomaye Faye xam ne ca lu ni. Li mata ñaan njekk, mata ñaan jàmm, ñu bàyyi ko ci réew mi mooy kilifa wax ba pare ñu jël ay kàddoom adressé ko nam leen neexee. Démb bi l'abbé Roger yëkkati ay kàddoom wax li muy wax ci wàllum njàng meek njàngale mi ak école église yi, nit ñi yëkkati wax ji jëmale ko ci Ousmane Sonko, tax na l'abbé génnewaat ay kàddoom di leerale bi wax waxut ak Ousmane Sonko, daf doon wax li nga xam ne si ne moo nekk gis-gisam ci réew mi ngir ñu waxtaane ko lépp jaar yoon. Nañ bàyyi kilifa wax ba pare ñu jotal ay waxam, da yàqum réew. Réew mi ñëw ak ñun di ñu xibaar ci mbirum Sorom Bàññeki mi nga xam ne jàppoon nañ ko, ex gardien président Macky Sall bi ñu jàppoon tañ koy woowee li nga xam ne si moo di sniper. Fi mu toll nii place nañ ko mandat de dépôt jamono jii nii pour gën a gëstu ay mbiram, gën a xool ay mbiram fan lañ koy féetale. Ba tey Réew mi quotidien ñëwaat ak ñun dañuy wax ne ATEL dañoo pare pour arrêter li nga xam ne si ne moo di procédure bi ñu nekk nii di waajal élection législative yi. Saisir nañ Cour suprême ngir bëgg mu arrêter affaire yépp, ñu waajalaat yeneen préparation. Gars yi daa mel ne jékk guñ de. Ba tey réew mi ñëw ak ñun ci la xew ci Guédiawaye, waa kër Macky Sall léegi waa kër Amadou Ba yi ña ngay rayante de, ña ngi ci guerre bu méttee méttee méttee, kenn ku ne daal yaa ngi xool noo mën a faagale sa morom. Bu jamono ji nag moo tax coow li bari na lool ci ñoom ñaar. Le Quotidien ñi ne kaay ñëwaat ak ñun ci li nga xam ne si ne moo di waa ATEL, jamono ji dañoo sóobu ci combat bi, fas yéenee guerre ak gouvernement bi fi nekk, ndax përe wuñ pour élection yi ñu def ko ci date le 17 bi. Moo tax ña nga ca Cour suprême di yëg ko wàcc ngir bëgg ñu dàq élection yi ba ca kanam. Te nag réew mi jamono ji dafa tembare, nit ñi dañoo soxla élection ngir ñu xam naka la ñuy organiser suñu réew, waaye waa ATEL lànk nañ kàndaare kan ni dañoo war a aj élection yi. Lii ko jee ñëw ak ñun ci coalition yi ba tey, gaa yi bàyyeeguñ de, gaa yi ngi taxawal ay coalition ba tey. Taas ak Abdoul Mbaye taxawal nañ seen coalition Sénégal kese, teewul Sàmm Sa Kàddu ñoom ña nga seen coalition, Khalifa Sall ñoom toog wàllu réew mi, APR, Idrissa Seck, Abdoulaye Wade, Amadou Ba ñëw ci jàmm ak njëriñ ci mim réew. Coalition yi bari na de. Ñu dem ci Source A fekk fa avocat Lat Diop yi, ñoom nag ñi ngi ñaawlu diire bi nga xam ne si ne affaire Lat Diop diire na ko ba léegi teg kenn libéré wu ko. Loolu daal moo nekk seen naqar, dañoo bëgg ñu àtte seen doom ji wala ñu libéré ko mu delluwaat ca këram. Ci loolu lañ nekk di kërti kërti, ndax Lat Diop boo leen fàttali ko semaine bi yëpp mi ngi ci biir loxoy takk der yi ba léegi nii mënut a delluwaat këram, ndékki ndékki lu teel ak jongamam. Publicité ñëw ak ñun ci Ababacar Mboup, borom sàmm jikko yi. Moom nag mi ngi xam ne jamono ji mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko di leen dooleel pour jàppale leen ci li nga xam ne si ne ci lañ nekk, muy am majorité ci Assemblée nationale pour mën a taxaw faire face ak jafe-jafe réew mi, lijjanti ko ba lépp tege ci yoon. Moom daal loolu la xam ne borom sàmm jikko yi ma ngay sàmm jikko yi ci Assemblée nationale. Dem ci Tribune yéen a kaay fekk fa ba tey batalo Joola, bis bu mett bi nga xam ne si daroon na Sénégal, la waraloon jiyee ji yëpp. Tribune yéen a kaay gën na cee yaatal, mi ngi xibaar kan it maire bu Saraya moom fekk na Bougane Gueye Dany ngir jàppale ko ci élection législative yi. Yaa ma gën a dalom xel man. Leesa ko yéen kaay ñëw ak ñun di nga xamal ne démb gaa yi dem nañ ci kër Lat Diop, wër kër ga, ibbi fépp, prox ndollu yeeg fu ne yër nañ ko, waaye daal jotuñoo gis dara ci biir kër ga Lat Diop. Gaa yi daal daa mel ne même bu ñu defee tooxi doona seeni kër moom dinañ fa épargner lépp loo xam ne seen nit mën na cee teg bët. Su ko ba tey mi ngi xamal ne tey jii Lat Diop danañ ko yóbbu fi nga xam ne si ne moo di parquet des financiers pour gën a yaatal ci ay mbiram, xam fan lay mujjee. Vox Populi ñëw ak ñun ci ñi nga xam ne si ne ñooy dem di fekk Ousmane Sonko pour dooleel ko ci liste électorale am bii jëm ci législative yi. Jamono ji nag ñi nga xam ne si ne moo di les Guelwaar dem nañ fekk ji ko ak ñi nga xam ne si ne ñoo di coalition Diao 2024 ak maître Guirassy mi nga xam ne si ne carte balance la tàllal Ousmane Sonko. Ba tey mi ngi xamal ni Dakar Njaay jël Jóob moom it ndox maa ngi leen di sonal de, ña ngay bëgg a dee comme ndox ak milliards yi fa gaay yi suul yépp daal teewul ndox mi daal inondation maa ngi leen di bëgg a rey. Ki nekk ci ay tooxi doonaa guddi lu bës tetugul, kooku mooy Xaadim Ba. Ginnaaw ba ko duwaan tegee loxo, jamono ji mi ngi en garde à vue, ñu koy toppee 200 milliards de francs CFA. Ay avocat nag ñi ngi kaas ndax li tax ñu téye ko, moom moomu Rock Africa du directeur général bañ koy téye jamono ji di ko placé garde à vue. Mais ak lu mënti xew, Xaadim Ba moom jamono ji mi ngi ci loxoy takk der yi ginnaaw ba ko duwaan tegee loxo. Li mat a wax te mat a bàyyi xel mooy li yéen a kaay groupe Futurs Médias bi xëy fësal di xam leen ne jamono ji ndóol mi yokk na ci 200 000 personnes yoo xam ne si ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu ndékkee duñu añ, maanaam dañuy taaba taaba pour lekk. Te ci jamono boobu noonu Sénégal mi ngi perte 161 milliards ci fraude ak fiscal. Waaye lii tamit duñ ci wax.
Ah, mi ngi bëgg ëpp de. Mënu ñuy ñàkk 161 milliards ci jamono boobu 200 000 personnes du ñu lekk, du ñu naan. Njaay joxal imaam mu tëj ba suba ak jàmm. Lii ci réew mi nii neexut a waxtaane.
Wa shukran. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir.
Amin.
Defar suñuy mbir.
Amin.
Ci def ci suñuy poos dara.
Amin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu leen fàtte di abonné, ndax moo leen di may bépp vidéo.